Bismillahi rahmaani rahim. Walxaaqibatu lil muttaqin wala udwaana illa ala zalimin. Mbokki daara yi xam-xam, seen mbokk Xaadim Njaay moo del siwaat seen jotaayu xam-xam ci dimanche bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen insha allahu taala ci suñ bindu tey. Mu mel ni bind yee lay passé ñu ngi doon jàngale lu aju ci wàllum xol ak lu aju ci wàllu loxo. Kon tey dañuy dikk ànd ak yéen ci lu aju ci wàllu tànk. Suñ cër yëpp juróom-ñaar yi ñu Yàlla boole lañu war a sàmm, sàmm goo xam ne sàmm gu wér lay doon, ñoŋal leen mooy tax ñu mën a mucc. Saa suñ bëggee baax insha allahu taala yoon wii lañu war a jaar, mooy suñ cër yi bañ leen di war di nemmeeku benn par benn. Su fekkee bind ban jàngoon ci lu aju ci wàllu xol ñu ngi koy fàttaliku, bind ban jàngoon ci wàllu loxo it ñuy téye loxo yi ba fexe ba duñ ci def lu defuut. Kon su boobaa tey dañuy jàng ay tànk, ñaari tànk naka lañ ko war a mën a téye ba du màmm, ba borom ñaari tànk yi du dem fu mu wërta dem. Loolu mooy doon suñ bindu tey incha allah. Tànk sàmm ko dafa war, ndax xadis ba daf ne woon yéen ñépp ci yem, kenn kum doon ci yéen rek ab sàmm la, te sàmm bu nekk des na ko laaj lam doon sàmm. Tànk yi bokk ci yéen war a sàmm ci cër yi juróom-ñaar. Doomu aadama bu nekk nag ñu sant ko mu sàmm ko sàmm gu wére wére wér. Sëriñ bi nee woon na imsi li ajli aajatin duna ixtiyaal fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Sëriñ bi nee woon na sa tànk yi nanga ciy dox, nanga ciy dox ngir lan? Ngir aajo. Na ngay dox ci sa ñaari tànk yi ngir aajo rek waral ko. Sa ñaari tànk yi la Yàlla booleel, saa yoo amee ay aajo, saa yoo amee ay aajo moom nga war a, maanaam mooy nekk, moo war a nekk sa escalier yi, moo war a nekk sa wasila bi, moo war a nekk sa moyen bi nga war a jëfandikoo ngir mën a mot li ñaari aajo yooyu. Ci nga war a dox dem faj sa ñaari aajo yooyu. Kon moo tax li aj li xaaja dee ci dox ngir soxla rek na la tax di dox. Bu ci def ixtiyaal te mooy pookareewu. Pookareewu day lu bona bona bon loo xam ne jullit bu nekk war na koy moytandiku, te muy lu tasaaroo lool suñ jamono. Al ixtiyaal suñ ko waxee nag mooy nit koo xam ne masalan boo ko bettoon ci mbedd mi ne ko foo jëm, mun laa wax ne bërëb sàngam laa jëm, wala su juumoon su fexe woon ba ne la bërëb sàngam laa jëm it amu fay aajo, aajo ju ko fa yóbbu amu fa, xëy na day dem ngir xool seetaan yu mel noonu loo xam ne amul njëriñ. Léeg-léeg it mu feeñ te gën a yaatoo ci suñ mbokki soxna yi mooy li ñuy wax sañse te di ko wane. Masalan koo xam ne day toog ba takkusaani suuf, masalan mu sañse ba jekk génn jëm ca marché ba, xëy na te amu fay aajo, waaye ngir lan? Ngir doxantu, nee na loolu la koy tuddee. Xëy na su tuddoon doxantu boobu muy wax sax ci tàllal ay tànkam ak yu mel noonu, boobaa mën naa bañ a jur jafe-jafe, waaye nag ci dëgg-dëgg ci anam ak wane wu lay tudd, day dugg ci ixtiyaal, ndax waajkaay waag bëgg day def yu baree baree bare yoo xam ne da koy wan nit ñi, bëgg nit ñi gis ko, di jaar ci mbeddi public yi bëgg nit ñi gis ko. Loola wax dëgg Yàlla sore na lool ak maanaam la nga xam ne mooy tàllali tànk. Kon nit ki faw mu moytandiku dox jëm ci loo xam ne amul njariñ. Noonu nga war a sàmme sa ñaari tànk su fekkente ne ab xew-xew daa am, te xew-xew ba doon xew-xewu diine, maanaam doon xew-xew boo xam ne diine la soxlaal, loo xam ne mën nga faa jariñoo ci sa wàllu addina wala mën nga faa jariñoo ci sa wàllu alaxira. Kon su boobaa nit ki dafa war a téye ay tànkam di daw xeeti xew-xew yooyu. Masalan ki nga xam ne day dox jëm ca làmb ja, wala ki nga xam ne day dox jëm ca football ba, wala ki nga xam ne day dox jëm ca conseil ba, wala yu mel noonu, yu mel noonu yi nga xam ne xeeti bërëb bi fowukaay la. Ak ni ma ko waxee, mboolem xeeti xew yi nga xam ne doonut ay xew yu am njariñ ci lislaam. Sëriñ bi daa waxoon ca xasida googa ne jamono ji ñu toll mooy jamonoy noppi ak taqoo kër ya, jamonoy noppi ak taqoo kër ya, maanaam taq des ci sa kër toog téye sa tànk, téye sa tànk toog, lul farata daa am nga yëkkati say tànk dox, waaye lul loolu danga war a toog sa biir kër toog.
Sa biir kër, téye say tànk ngir mën a sàmm sa ñaari tànk yooyu ngir bañ a dox jëm ci dara loo xam ne lu xaraam lay doon. Kon sa ñaari tànk, saa yun la aayee ne la bul ci dox jëm ci lu xaraam, digal nañ la nga dox jëm ci lu baax. Ana yan mooy yu baax yi nga xam ne jaam bi war na ci dox ci ay tànkam jëm ca ngir tiyaabu ji ci nekk? Yooyu yu baree bari la. Bokk na ca nit ki di dox ci ñaari tànkam dem di liggéeyi ngir wuti lu mu am, ngir lan? Ngir taxawu boppam, ngir taxawu ay waajuram, ngir taxawu ak njabootam. Loolu farata la jullit bu nekk muy dox ci ñaari tànkam di jëm ci loolu. Loolu yitte la joo xam ne digal nañ ko jullit bu nekk mu di ko def ci tànkam. Te su boobaa it dox ga muy dox ci tànk ya di dox jëm ca liggéey bu boobu lislaam digle, mi ngi mel ni koo xam ne daa génn jëm ci yoon Yàlla di liggéey ci lislaam, waaye di xeex ci yoon Yàlla. Tiyaabu ju baree bari moo ko ci xaar insha allahu taala. Noonu la ki nga xam ne daa génn ci ñaari tànkam di dox jëm ci jàkk ja ngir ne day julli ji la nga xam ne mooy julli farata yi borom bi subhaanahu wa taala. Kooku it génn googu mu génn di dox ci tànkam yooya, jéego yemi seq ba muy dem ba muy dellusiwaat lépp, suñu borom subhaanahu wa taala da ko ciy bindal ay tiyaaba, ay yiw yoo xam ne kenn mënta xam num toll ku may borom bi subhaanahu wa taala. Waaye noonu la ki nga xam ne daa jóg ngir lan? Ngir gunge ji mbokkum jullitam mu faatu, mu war koo taxaw, war koo gunge, war koo topp ban denc ko ba jébbal ko boromam, mu delluwaat ci ay yitteem. Yooyee tànk ngay dox day, na nga yëg ne diirub li ngay dox, moo xam danga war, moo xam dangay dox ak sa tànk, diirub li ngay nekk ci aaj yooyu lépp, dox boobu ngay dox, dox la boo xam ne day jur tiyaaba, di jur aw yiwu ëllëg yowmal xiyaam. Kazalika ki nga xam ne daa jóg ngir lan? Ngir yëg mbokkam mu feebar, moo xam mbokkum dëkkandoom la, wala mbokkum jegeñaaleem la, wala mbokkum deretam la, wala mbokkum lu mën a doon, mu jóg di ko seeti, di seq ay jéego di jëm ci loola. Kooka na yëg ne jéego yooyi muy seqi dem di seeti mbokk moomu lépp tiyaaba lañ ko koy bindal insha allahu taala, ba muy dem ak ba muy dellusiwaat bu soobee Yàlla. Waaye kasaalika noonu la ki nga xam ne daa jóg seq ay jéego di lan? Daa jóg seq ay jéego dem di seeti ki nga xam ne dafa feebar, jóg seq ay jéego dem di seeti koo xam ne dafa feebar. Ba tey ñooye moom, moo xam mbokkam la wala dëkkandoom la wala lu mën a doon, loole tiyaaba ju rëy rëy la, tiyaaba ju mata defa def la. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne noonu la sa mbokkum jullit xewle, xewu jàmm, xewu lislaam, xewu diine, yégal la ko nga seq ay jéego dem ca. Loolu lu rafet la te tiyaaba la insha allahu taala. Sa mbokkum jullit moom it génn àddina, faatu, nga dem di ko jaale ji ay mbokkam, loola it lu rafet la ci lislaam, luñ war a def la. Kazalika mboolem jëf yu baax yépp, lépp loo xam ne lu baax la rek nga dox jëm ca loola, day jur aw yiw ëllëg yowmal xiyaam. Kon tànk loolu lañ ci war def, tànk loolu lañ ci war def. Li ñu ci war def mooy lan? Bu nee lu baax rek, lu baax moom ñépp xam nañ ko, ñépp xam nañ ko. Mbokk ma da koo tënkoon ci ne mooy lépp loo xam ne yaa nga ca te ragaloo dee fekk la ca loola, lu baax la. Waaye lépp loo xam ne yaa nga ca te bëggoo dee fekk la ca loola, say bo nga jóg ca te xam ne du lu baax. Kon dañ koy tënk ne la lépp loo xam ne yaa nga dox, yaa ngi dox di ci jëm, yaa ngi dox di ci jëm, te bu la ca faatu doon fekk anam googa du la neex, bay boo nga bañ a dox jëm ca te xam ne loola du lu baax. Lépp loo xam ne nag yaa ngi dox jëm ca loola te ragaloo faat fekk la ca, bu la ca faat fekkoon it daat lay neex, loola lu baax la. Yomb nañoo xàmmee ñaar yooyu, noonu lañ leen di xàmmee. Kon dañ lay digal ci say tànk nga ciy dox jëm ci lu baax. Saa yooy dox di jóg, saa yoo jógee di dox, na nga jëm ci lu baax. Lu baax na la tax a jóg. Fa nga jëm nay bërëbu yiw, nay foo xam ne danga fay fàggoo yiw, di fa dolli ko tiyaaba. Saa yoo jógee jëmal ci lu am njariñ, loo xam da ngay liggéey di yot sa njaboot, wala loo mën a def, wala ci loo mën a nekk, nekkal ci lu am njariñ, loo xam njariñul àddina wala njariñul alaxira. Waaye nag Lañ lay aaye mooy nga jóg benn benn bis di seqi ab jéego di jëm ci loo xam ne ay xeeti fola, wala ay xeeti jëf yoo xam ne amul njariñ, wala xeet yoo xam ne daal maanaam day sànk dundu doomu aadama, nit ki mën caa jeexal ay jéegoom te du doon jéego yu am njariñ. Kon dañoo bëgg jullit bi saa yu xëyee ay tànkam mu ci seq ay jéego yoo xam ne, wala li ëpp ci lam ci seq ci ay jéego mu doon jéego yoo xam ne yu jur tuyaaba lay nekk. Di dox boo xëyee na nga góorgóorlu ba waaye rek, waaye li ngay seq bu dekkente ne 100 jéego lay doon, na nga fexe ba 90 yépp di lu jëm ci wàllu Yàlla, di loo xam ne day jur tuyaaba ëllëg yowmal xiyaam. Loolu yi de su fekkee yaa ngi doxalee noonu, ëllëg yowmal xiyaam suñuy laaj tànk yi, su tànk yi di tontu moom tontu la su boobee dana jub te dana neex te dana jaaru yoon. Kon loolu moo doon suñ bindu tey jëm ci wàllu tànk, incha allah taala. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.